Bal ba takkana Jérôme Bandiaky dugal na Mimi Touré bu baax a baax a baax. Moom Jérôme Bandiaky nag, gannaaw bu mu jàkkaarloog juge bi, Jérôme nee na passeport diplomatique yi ñu fekk si moom, ñetti passeport yi, nee na passeport diplomatique bu nekk si en cours, Aminata Touré mi di Mimi Touré moo ko jox. Ba léegi de, Jérôme Bandiaky nee na formation bu mu doon def si fale si BIP, Aminata Touré di Mimi Touré moo ko yóbbu woon foofu pour mu dem defi ji formation. Ba léegi de, Jérôme Bandiaky nee na appartement bu mu dëkkoon foofee sa Almadi, Mimi Touré moo ko joxoon. Partagé. Il a mouillé Mimi Touré bu baax a baax a baax. Dugal na Mimi Touré ba mu dugg ni rubba. Maa la wax loolu. Laaj nañ ko si diggante moom ak Farba Ngom. Jérôme Bandiaky nee na moom diggante moom ak Farba neexoowuñu, te moom ak Farba mënuñu liggéey, parce que moom ak Farba ñëpp xam nañu moom ak Farba neexoowuñu. Si den ay tur ancien ministre sax yu bokkoon si nguuru Macky Sall, ñu ne ñii mun nañ ko seede ni moom ak Farba Ngom neexoowuñu te musuñoo neexoo. Loolu moo tax moom ak Farba Ngom mënuñoo def, moom ak Farba Ngom ñoom ñaar mënuñoo liggéey. Mais Aminata Touré di Mimi, Jérôme Bandiaky wax na si arrêtement yi, tudd Mimi Touré. Jérôme Bandiaky wax na si passeport diplomatique yi, tudd Mimi Touré moo ko jox. Jérôme Bandiaky wax si wàllum logement, appartement bu mu dëkkoon foofee si Almadi, nee na Mimi Touré moo ko jox. Jérôme Bandiaky wax si formation, appartement bu mu doon def fale si BIP, nee na Mimi Touré moo ko yóbbu. Kon jàppalee ni de Mimi Jérôme Bandiaky, Jérôme Bandiaky ak Mimi Touré. Partagé. Jérôme Bandiaky dugal na maire bu ñuul bi kenn bëggul de. Maa la wax noonu, dugal na xëy mu dugg na ni rubb. Maa la wax loolu. Ah, ñu ngi sàkku ñu woo Mimi Touré laaj ko. Waaw, mooy dégg nañ ko woo. Waaw, Mimi Touré kay dañ ko war a woo. Non, mënu ñàkk Mimi, il faut ñu woo ko mu ñëw moom tamit mu leeral ba mu leer nañ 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 lu ko doomam bii di Jérôme Bandiaky lu mu ko jiiñ dégg la, waaw wala déet. Ah, Mimi war nañ ko woo moom pour mu ñu déglu. Waaw, mi war nañ ko déglu de. Partagé.